Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Nekk rek si réew mi ak si bitim réew, tey siifur Gaston Production, mbokk yi na. Foo jëlee lii? Waa lii foo ko jëlee?
Maa ko may fan si dagg wàcc la ñëwal.
Lii fan nga ko jëlee?
Après dama siy ñëw, dama siy ñëw dagg wàcc. Xoolal kii bi jomaay di yor réew mi laa ko génne. Daraje Muhammad Rasulullah.
Baax yaay Couture ko ñëw.
Caat Couture fa jaar dagg wàcc ko jama Gris Bordeaux. Kan la woon Gris Bordeaux? Balla Gaye xaw ma, yàgg na de. Mais jomaay di toog di jomaay bi bu jomaay bi si laa ko dagg sama première interview si jomaay, si laa am grand boubou bi. Wallaahi jamono yoo nag xam nga ay dagg wàcc xew bii laa yóbbu woon buntu pale, mbëri dugg bàyyi ma fa.
Bàyyi kay.
Muhammad Rasulullah moo tax bi nga ma séenee ree laa xam ne xamoo li ngay ree, moo tax mbub mi ma fonk ko.
Archive la kon, bi archive.
Garaawul, dinaa si seeti jomaay moom. Ah, kii de laa yóbbu pale ñu naan làmb ak daggit bi mujjul dugg, mujjul dugg. Mais nag heureusement jour boobu sama benn fan sama fa fekk mooy profité di ko nuyu. Daanaka maa leen ëppale lu ma am, ndax man oto ma fekk si roon bi may dox, moom it mu yàkkamti maa gis ne ma i kii du làmbaloog Lamine la, ma nga nekk sa biir tunnel yi fi laa wooyee sa kanam ko kii bi pale bi. Muy ku baax, teral ma ba ma baax, lakkal ma jën, defal ma lépp. Mais la ma fa toog lépp sama xel nga sa mbëree sa biir pale ba. Waaye keroog biñ génnee ba guddi gi ba avance yi tàq laa xam ne borom yaa ju baax di mën naa guddee, waaye xamul loo tax mu guddee. Ndekete woo bu ma duggoon nii laay mel. Far yàlla ñu siis ma mën a lii du sama cër. Te pourtant ñëpp ne woon wax làmb Macky la. Jour boobu nag am naa lu ma metti si waa kër Macky. Xeex ba dee ñëw ba bunt bi, man ma doon xeex dugg ma. Waaye moo taxit bañ leen bippee ak pes. Waaw, pes nañ leen wop pop pom du new salaat du ñax lii dagg wàcc la nag. Di ko nuyoo ñëpp, di ziar ñëpp, di leen xamal ne waajal drapeau bi di def lii non doole yemut. Mais nag mu di anta ba léegi laa la wax de, diaspora bi ñaar ñoo si mën, wallaahi.
Sa drapeau bi samedi la ba tey ñaari nit ñoo ñëw, ñaar noo déglu ma rek ñu benn bennoo ko. Sa drapeau bi samedi la, ñaari nit a ñëw.
Wallaahi penku laa jublu de, barke Muhammadu Rasulullaah, man du ma fen. Ñaari moodu moodu ñoo ma fëgg ku, ñaari moodu moodu ñoo ma fëgg gum ku. Te yow xam nga wax naa la, mais garaawul. Non, defe wuñ ko pour noonu sax, mais yàlla jeexul, borom yaa ju baax bu bis bi jege see ba final, ba final.
Ana wéef bi, ana wéef bi, ana wéef bi, ana téléphone bi, ana téléphone bi? Génneel téléphone bi. Ban nga andi?
Bii laa indi te non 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 non, yow moom xam nga lépp. Yow muñal naa la, yow xam nga lépp. Waaw, yow yàgg nga maa defal. Barke Muhammadu Rasulaay, Modou Anta, yow xam naa sa xol. 04, waaw, barki yàlla.
Zéro yi bari wala mu bañ a bëri?
04, non, zéro yi non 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 non, yow sasuma la zéro yi bari, Modou Anta, mais daraje Muhammadu Rasulaay liggéey naa si réew mi ñoo xamante ni sama benn fan sa koy gérer lépp, wallaahi. Hop hop hop, Modou Anta, li bari na yow. Waaye yow ay 30 000, 40, non Modou Anta, yow dama rusloo waay. Non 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 non, Modou Anta, bul taanu.
Ay mi ngi noonu Alaaji Kebe la. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey bàyyi ma waaye ma liggéey. Tey suivre Gaston Production, tey ñoo ngi fii ci Alba jël si ki nga xam mooy commissaire Lambalog. Démb nag la woon jàkkaarloo bi nga xam ne Baye Ndiaye moo ko woote woon fële ca CICES, mu nekk jàkkaarloo bu neex nag. Wax dëgg yàlla, félicitation à Baye Ndiaye, macha Allah, jàkkaarloo bi neex na, am na organisation.
Mbëri joxe nañ, presse bi ñëw nañ, liggéey nañ, macha Allah. Ah, wala man boog liggéey naa, parce que ñëw naa, installé naa fu baax. Fa ma installé woon sax, gars yi dañ ne nañ fa jóg, mais ba Baye Ndiaye ñëwee dana noo bàyyi leen ko. Wax dëgg Yàlla, mu nekkaat beneen cër. Kàddu googu travail waat ma bu baax, moo tax macha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci sa journée bi nga xam ne moom nga dëgmal. Ñu koy nuyoo waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, fàttewuñu ko, Serigne Dour, ah Mora Couture, waaw, Aliou borom Ramdan Couture, saa bu rafetee rek moom la, comme ni leen koy waxee chaque instant. Macha Allah, Galso 94 ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ziar gaa yëpp. Lambalog, ñu ñëw ci signature, parce que temps bi moom fi mu ne nii tey temps bi dafa bëri bu ma dee Gris Bordeaux de retour, waaye loolu ci fin bi lay doon. Dafa am mbër Siteu bu Ngor.
Non, bala maa wax Tapha Mbeur Siteu bu Ngor nag, mu anta danga maa jam nag moom, dëgg neexul.
Waaw, doo bàyyi jam bi.
Non, yow da ngaa wàcce gaz bi quoi, te man chargé woon naa ba fees, mais yow da nga ma pikiir quoi, billaahi. Mais nag dama lay bàyyi ak suñu borom, sama xol laa ko tibbe dara jëy Muhammad Rasulaay. Waaw, Yàlla jeexul daal.
Comme noonu rek.
Waaw.
Waaw, mais Tapha Mbeur, Siteu bu Ngor, làmba log. Tapha Mbeur bu moytuwul combat bi, bu ci daanoo, foo koy wooye ak fu mu jëm. Siteu bu Ngor aussi tamit, fi mu bëgg a dem ci làmb ci ay moroomam, bu ko Tapha Mbeur mi daanee du fa yegg. Ñoom ñaar ñoo bokk feebul. Kii ci Mor Kankang la jóge daanu, kii jóge ci xale ba Jóob de daanu.
Tapha Mbeur ba léegi ceddowul ci signature bi, deful li ko si gabareem toll, maanaam professionnalisme du wane wu ko fi, da si bëgg wane waale boppam, te moom nekkatul kuy wane boppam. Siteu bu Ngor moo war a wane boppam, am déet? Mais Tapha Mbeur ku ne xam na ko. Siteu bu Ngor it def na jéego ba àgg si Tapha Mbeur, te Siteu bu Ngor dafa nekk si yoon boo xamante ni un peu de recul am bor war a fay. Te Tapha Mbeur na bàyyi xel ni Siteu bu Ngor bu ko daanee dina def si kaa faayam lu bëri, parce que day tegale ay defet, am na wala amut. Te Tapha Mbeur nekkoon na si yoon, te Tapha Mbeur tëlewul ndax am na fit, mais fitam lay demee, te fit du dem si bëree.
Bëre bi ndax fit dina ko gagné?
Non, fit si la bokk. Ay yow, Siteu bu Ngor ñeme na encaissé wala ñemewul encaissé? Wop wop, kooku ñaax naa ko de, pikiir naa ko de. Te Tapha Mbeur it sama waa kër la de. Xoolal catégorie gi ñu génnaa léegi yëpp, xoolal làbbali naa leen ba kenn fowut. Am na ko ponkali, dama leen di béppee tey suba ñu ñëw wala ñëwuñu. Wop pam du new na raa yi jub, ma defaralee leen affaire yi ba ku ne foom yi nga sentir ko, xam ne affaire yi mi ngi neex kese. Bañ a kaa combat yi sawaay tëgg yëpp amul bu si dul am kaawo, bu si naruta am kaawo ma bàyyi sa giri ba si suuf, parce que jàmb naa tamaate ji ba mu mel ni loqati très yonent bi moo yow fii géew bi kenn du fi duggati di la raayal. Booy dañuy entraîner lu mat sëkk nag, dëgg neexul. Fan yi yëpp gis nga leen, kuñ sumee ko da ngay kontaan, sentir nga làmb fi ne nii. Booy ndaw yi penc meeg yëpp war làmb la ñuy waxtaane, mbapat yu ndaw yi sax a ngi amaat léegi si koñ yi.
Mais combat boobu làmbalo, ñoom ñaar 5 minutes la ñuy bëree. Est-ce que façon bi ñuy bëree ñoom ñaar juboo na? Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur, nan nga leen gis?
Xoolal, ku si topp xeex bi da ngay ñàkk, mais ñoom ñaar ku si bëree mën ngaa gañe. Tapha Mbeur su ma doon moom dama koy teel, damay teel a bëri jeeg kan gi, parce que Tapha Mbeur tërewul bëree, te chaque jour xeex lay ñëwee, chaque jour xeex a koy ñàkkal. Na war xeex bi, appel booy bi si xeex, tooñ ko, indi ko si xeex bi, ba ko fa jéggi point.
Siteu bu Ngor.
Daa toll si jéggi point moom Tapha Mbeur. Kon nam doon naxanteeg ñële ba ñàkk, bu ko wuree kii rek mën naa am dara. Kon wure boobu rek lay indi, teg ko, respecté boppam, xam ne bis bii du bisu daanu, gérer ko, te du bisu ñàkk jom.
Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor mooy mu aj gaaram foo si kaar te njëkk bañ ku ko njëkk a bëre, ndax Siteu bu Ngor nag daa war a dabe ji, te Ngor dañ ko yaakaar, te booy bi ba am na jom, dëgg neexul, du arrière, te bu bëree mu neex. Képp bu jóob de képp na ko si loxo bi, bu du woon borom gër mi kon ku dana ko sonal, mais ku bu ñëw mi ngi koy xool si biir bëre boobu. Si laa xam ne booy bi du tiit si géew, te buñ ko defaree mën nañoo am leneen. Xoolal Ngor ba ma fa ñëwee ba léegi ay booy a ngi fay génn, xeeru Ngor ak keer keneen ki fëgg la borom tuus mu neex ma wëpp ah. Tey réew noonu la amul Géejawaay laa dëkk rek Ngor da nga la koy bàyyi, amul yooyu laa dëkk rek nga raye parcelle. Ñun ñëpp ñuy wax làmb dañoo war a teg la mbër yi, teg loo xamante ni mbër yi dañ siy bàyyi xel, supporter bi bàyyi si xel, te buñ demee ba sa bis ba lépp luñ si waxoon dañuy andi constat complètement mu réalité. Mais amul mbër bii, amul mbër baa.
Ok, kooku mooy làmbaloog mbokk yi ci combat boobu nga xam ne ci la nekk, muy dox ci diggante xale bi nga xamante bi ni mooy Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur. Tapha Mbeur, macha Allah, bu ñëwaatee ci carrière bi def na ay quelques combats yu bëri, parce que bu leen fàtte ne bëri na feek Poti bu lee Tigre, bëri na feek Caatu Kër Massar, bëre na fi ak Dangote, bëre na fi ak Tmax, bëre na fi ak Wuli, bëre na fi ak Tafagay Tarabaxa, bëre na fi Alioune Seye Junior, bëre na fi ak Mame Balla top 5, bëre na fi ak Liss Ndiago, bëre na fi ak ki nga xam ne mooy Gamou Gueye numéro 2, bëre na fi aussi tamit ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang. Bari na combat yi mu am. Ci biir combat yi ma lim, mën naa ne am na ci plus de 4 KO bu ma juumul. Waaye xale bi muy bëree di Siteu bu Ngor, premier combat mi ngi ko bëri ak Caatu Mbombay. Ba mu jógee ci combat boobu, am na beneen xale bu ñu ko jox bu dëkk jàmm gën, mu bëree ak moom daan ko. Seen premier combat moom da ko match nul. Bi mu ñëwaatee aussi tamit, ci lañ ko jox ki nga xam ne mooy bu ndaw, mu daan ko. Ñu jox ko Franc mbër, mu daan ko. Ñu jox ko ki nga xamante bi nii mooy Bébé Bismi, ah bu ma juumul, Bébé Bismi, mu daan ko. Bi mu jógee ci Bébé Bismi aussi tamit, am na defet digganteem ak Alioune Seye Junior, ñu jox ko Naaru Sokaas, mu daan ko. Ñu jox ko Diop 2 numéro 2, Diop 2 daan ko. Armée, parce que tey temps boo pop tey, macha Allah, combat yi neex. Armée ak Ibou Afia. Armée Malika la dëkk, Ibou Afia Fass la dëkk, Medina, Medina.
Ibou Afia si yoon la nekk de.
Waaw, si yoon la nekk.
Borom jom la de.
Si xam nga ko.
Moo yor Baay Faal de. Pom du new de. Armée am nga comparé moo Ibou Afia. Yow ku ko xamul da ngay dem arène nationale. Dëgg neexul. Man xame naa booy mbër ak fas ak jeega yam ku leen judd lu mën a xam fu ñuy bañee. Modou Anta na la combat réer rek nga laaj Modou Anta, bu la nee coupeel rek xama ne lu sori la, mais bu la leeree ni soriwut, da la koy wax léegi si bala ngaa coupé. Loolu xam-xam la wala du xam-xam? Parce que yorul kaay, yorul ordinateur. Dafa am bëre yoo xam ne boo leen baataree bëre, dañuy xam fu bëre ba jëm. Ñooñu boo leen nangulul tamit, yow da ngay juum si constat. Mais Ibou Afia moo war a ak teey, mais armée tamit nekkaatul kuy daanu si combat bi.
Armée, waaw.
Waxal.
Nee na man ñaanul lu jiw ma, damaa dem faju ba wér, ma entraîné ba am doole, ñëw fas yéene laa daan. Loolu la wax.
Te gis nga booy niñ ko téyelee palaasam ba léegi, yëmbal a ngi téye, boo yaa ngi téye yëmbal ak Malika, te général a ngi def, Diop de ngi def, booyam yaa ngi def, te armée moo fa njëkk a nekk mbër nag ak ay ñoom koy ak ñoom kii ak keneen ki Cobra ñoo fa fullee kondo ak Tonnerre ñoom. Mais tey ji Aline armée moo fay seen chef boog, mooy seen ancien, parce que Tonnerre a nekkoon ñoom ay ancien. Léegi ay jar ke général fi ne nii mi ngi bëgg a nangu jeune boobu si poids lourd yëpp, tundu Malika ak Thiaroye yi mu ñoo am mbër mu toll ne général.
Armée daa war a motivé wu ci combat bi.
Très bien, bokk si course bi, nekk défense su général wala mu nekk magam. Waxal bala ngaa dem si armée, si général ngay laal, parce que loolu il faut ñoom ñu booloo ko seen biir. Suñ ko deful, yëmbal du toog. Buñ ko defut, booy dinañ nangu yëmbal si seen loxo. Te garaaw ku si topp da ngay sonn.
Ok, mais combat boobu làmbalok, ah, garaaw na de, armée.
Ah, armée Ibou Afia, xeex ba du yàgg, bëre ba mooy gën a yàgg. Ay waaw, ay marché mosante la, marché mosante, képp ku fa jaay muus yeewoo.
Loolu rek doy na. Marché muusante, ku fa jaay muus yeewoo. Armée bu benn baraag, mbokk yi, mi ngi jóge ci combat bi nga xamante bi nii digganteem ak armée ku mujj bëreel mbay guy gi. Wala avant mbay guy gi bëriwaat na fi.
Ñu bëri amuñu ko si mbay guy gi. Armée jot naa kaawa mbay guy gi, mais mbay guy gi da kaa jaay doole daan ko. Mbay guy gi nag, foofu laa xamee ne mbay guy gi xeex bi des na.
Armée daa mel ni mbay mujj te bëree mbay guy gi de wala?
Mbay guy gi moo armée moo trouvé mbay guy gi, waaye amu si victoire. Mais kee bi mu ñëwee, Moussa Ndoye bi mu ñëwee, loolu la confirmé rek, gagné.
Ok, armée mi ngi noonu, bëre naa ak mbay guy gi comme niñ ko mën a waxee. Des fois combat yi dañ koy fàtte. Bëre naa caat bu booy bambara, bëre naa ak raa, bëre naa ak Tafa booy bambara, bëre naa ak ay Francier, bëre naa ak Tafa Gueye Tarabaxa. Bëri na ay combat yoo xamante bi nii bëre na ko, macha Allah, di armée di champion. Ñu mën a lim premier combat ba dernier combat, parce que yéex naa daanu ci làmb. Dynamique de victoire bi muy bëreeg ay ñoom sos 3, bi muy bëreeg ay ñoom raa, bi muy bëreeg Francier, bi muy bëreeg ki nga xamante bi ni mooy wulli, loolu du tey. Waaye xale bi muy jàkkaar lool moo bëreeg ki nga xamante bi ni mooy kii dëkk Parcelle, doomu père Ndiouga bi, fils de Ndiouga, moom Ibou Afia, bëreeg ki nga xamante bi mooy Xaysara, bëre ak ki nga xamante bi ni mooy Bekaay, bëre ak ki nga xamante mooy Aliou Fat Fat, bëre ak Jeex Jàmm, bëre ak Baba Jaxal, bëre ak Aline Sey Junior. Moom tamit bari na combat yu mu bëre yoo xam ne mën nañ koo lim. Mais ci beneen combat bi ñu ñëw, hee, Pokola Talfa, Pokola, Pokola Talfa, borom jaal bi jaw da tataj ki taj.
Gun gun.
Borom jaal bi jaw da.
Këraj ku gaj gun gun. Waxoon naa leen bu ngeen ko bisee xam ne ci la ba yaa jëy laa 12 millions 13 millions laa ko ne loolu day taxaw meer mënoo si dara, day taxaw gaa nga nii. Ne woon naa la signature Signature Rona Ndiago ak Pakola méttiwul, Louis ak Pakola méttiwul, bu Talfa bay metti ba mu ñëwee metti na wala méttiwul, ay njaxas xotteeku si na wala xotteeku si géew bàyyi neex nag, waaye ku njëkk a war gañe.
Làmb jaa ngi foofu de.
Ku njëkk a war gañe.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Ku war te jëloo ku.
Waaw, ku njëkk a war gañe. Non, non, ku ko si jël te jëloo ko te joxoo sa morom ku doog a jàppit ñàkk. Taj jël. Waaw.
Teg teg.
Waaw. Teg jël, teg jël, taxaw xaar. Bu tegul nga teg, mais mën ngaa ne teg jël teg ñu teggi la hop hop, parce que xam na ne jël na coup gi ba pare te mi ngi si ndigg li, day ñëw rek ànd ak yow. Moo tax da ngay teg teg téye xaar. Waaw, mën nga ne taj téye fu baax nga continuer, xam ne fii du wàccaat. Loolu bërekat a koy xam nag. Waaw koy bàyyi. Xoolal Caatu Daawda Faal nee na taj tànk ba mu baax, mais xamul fu poids bi toll. Fekk sa waay nga fële, mais ba sa waay di def rotation moom it mën na génn tànkam. Waaw, moo tax bu tàkkee kenn ku ne da ngay jàpp ndawal, mais bërekat dina xam ne ni kële fa mu jàpp baax na.
Talfa war naa xeex.
Talfa mënul bañ a xeex. Talfa la xeex bi gën a arrangé parce que njool la.
Pokola war naa xeex.
Pokola xeex moo ko warul, fattu gauche liir droite. Waaw, di remise. Mais Talfa bu ko dóoree taxaw xaar, bu yootoo bu ko Talfa remise tëgg te am xeex bu baax mën na ko kaawoo parce que njool la.
Règlement de compte mënu ci am, dóoral ma dóor ba kenn rot.
Non, bu dee dóoral ma dóor Talfa day am problème parce que kii gazelle la si dóoral ma dóor. Li ma jot a wan ko si dóoral ma dóor mënu ma koo considérer ne day gaaw a kaawoo, ndax moom chaque jour kaawoom sa dëbb ba lay def na la kaawoo mosuma kaawoo. Pokola ni mu encaissé si coup gëj nañ kaa encaissé si coup si période tegale na trois combats yoo xamante ne benn bu si ne bu demee da nga naan du boo xëyee doo ko xool. Benn bu si ne trois combats yëpp te yëpp ay kaaw dëbb la. Dama doon wax naan Pokola jabar ji du sa fekk kanam gu rafet, waaye yàlla na fa fekk xaalis. Waaw, ndax coup yu bari tey jii ci Pokola nga nii si course bi, te Pokola course bi mu génne seen kër daa naqaree génne, ndax ay ndaanaan a dëkk sa kër ga. Boo jàqul fas wi yoroo ko jom doo bokk ci xaalis bi. Mun nga bokk ci turu Falaye Balde, mun nga bokk ci waa kër Falaye Balde, mais nga pour nga bokk ci xaalis ba waa kër Falaye Balde di fay ko ci làmb, liggéey pire la koy may.
Combat mën nañoo mi-temps.
Mi-temps mën na see am, waaye du fooguma ko si de, ndax combat yi ma gis yëpp mi-temps bu si amee rek dugg ba si géew bi ruux la. Mais li ñu waroon si signature buñ ko jëfee rek combat bu gaaw lay doon, te tànk yi ñoo neex pour xeex.
Kooku mooy Talfa ak Pokola. Mbokk yi, premier combat moom Talfa mi ngi ko bëri ak Pouy 2. Bi mu fa jógee ci la bëri ak ki nga xamante bi ni mooy Mbisaan, mooy capitaine bi nekk école de lutte Bada Dione. Bi mu fa jógee ci la bëri Pape Diané. Bi mu jógee ci Pape Diané ci la bëri ak ki nga xamante bi mooy Jaasi Pël, dal di koy daan, muy combat boo xam ne metti woon na ci moom lool. Keroog laa xam ne Talfa góor dëgg la, war nañ ko ndomba dóor ko pili de ñaata coup joxewul combat bi. Ba ni mu daanee, ba fi ma nekk baax na, ba ni mu daanee ki nga xamante bi ni mooy Jaasi Pël. Ci suba si bi ma demee xëyu ko, comme li nga wax léegi ci Pokola moo ci nekk kanam yépp dama ko yërëm. Ba mu jógee si loolu mbokk yi, ci leen ko jox ki nga mooy Mbayti numéro 2, mu daan ki nga xam ne mooy Mbayti numéro 2. Ba mu jógee ci loolu ci leen ko jox Youssou Ndour bu Baye Balla, Youssou Ndour freiné ko. Kon lii mooy palmarèsu Talfa. Combat ya bëriwul, bu ma juumut 5 victoire la benn défaite wala 6 victoire benn défaite di Talfa. Ki muy dajal nag Pokola, premier combat am damay fàtte ki mu ko bëreel, mais maa ngi woon ci stade Iba Mar, dafa daan. Deuxième combat am aussi tamit mu ñëw Gris bu Malika, bu ma juumul daan ko. Mu jóge fa daan ki nga xam ne mooy dóor booy molomp mu daanu, ah dóor papa kii nu mu tuddati am sita mu daanu, dóor daam sugeer mu daanu. Comprendre nga, bëreeg papa kan numéro 2 daan ko, combat ba donte amoon na ay recours ak ay détails mu daan ko. Jóge ci loolu aussi tamit di continuer bëreeg bébé guy gi. Bébé guy gi aussi tamit daan na ki nga xamante bi ni mooy Pokola. Mu continuer moom tamit Pokola ba bëre fekk ki nga xamante bi ni mooy daam sugeer la ko dóore mu daanu, bëre ak serpent daan ko jël bu rëy, bëre ak bu laal daan ko jël bu rëy, bëre ak gàkku 2 daan ko jël bu rëy, bëre ak Liss Ndiago gañe ko par avertissement. Mu nekkat nag combat bu neex a neex, combat boo xamante bi nii ñoom ñaar fii ñu dem ci làmb moo leen fa yóbbu. Loolu mooy palmarès su ñaari xale yi. Da nga ne Modou Anta wala ma tëb dem ci Diène Kaïré fils de Balla.
Waaw, ñëwal ci Diène Kaïré fils de Balla.
Diène Kaïré fils de Balla foofu la ñuy jeexale. Diène Kaïré la ma gisoon ba ne la làmbaloog am na doole, loolu laa gisaat mu répété waat ko démb, parce que ci télé bi laa ko seetaan démb, jàkkaarloo naa ma bët ak bët. Mu am motivation bu nekk ci moom, am détermination bu nekk ci moom.
Moom Diène Diouf Kaïré, Fils de Balla bi ma gisoon 2STV yi mu ngande biir beeg yooyu noonu, démb dama jàkkaarloog moom mu wàññeeku ba pare ñuul kukk.
Non, combat bu nar a neex la, parce que ñoom ñaar ñëpp dañ see amee bor.
Waaw, ñoom ñaar.
Kenn ku si ne daanu jigu la. Combat boobu bu match nii le, Fils de Balla moom la.
Te du match nii de.
Bu match nii le, Fils de Balla tëj bëre bi. Mais Diène li mu indi lu leer la. Bu xamee ni mu koy jiyee xaju si tànk, mais lu muy wax ba Fils de Balla téye si ndigg li si sangoor gi si biir. Mun na am problème, ndax Fils de Balla bu jàppee day bëre. Ni nga koy gisee noonu, da bëre Balla Gaye la yor. Bu ràccee moom loolu yëpp. Fils de Balla ngay wax bu doxut, mais Fils de Balla bu doxee du yàgg ak géew, ndax àll la am. Dafa am mbër yoo xamante ne dañoo am àll, àll day nekk si ñoom. Am mbër yoo xamante ni si biir géew lañ ngay leen xamee, mais buñ doon dox nii comme genre Modou Lo yi, buñ doon dox doo leen xam ne ñii ñoom la. Mais bu arbitre ne pire nga gis si ñoom caacaay goo xamee mosoo koo xam, mooy ay Fils de Balla. Mais contre sawaay bi mu nelawee moo kee moo Ragros, daa jël Ragros teg ko ku bàyyi combat bi. Communiqué bi comme ni Tafa Mbër di communiqué kee, noonu la doon communiqué. Def ko mbër, mbër moo am lu mu tuuti tuuti rek def ko mbër, ndax mbër mu tuuti mi saa yu la daanee li muy mën a wàññi si yow, mbër mu mag ma nga nekk pogori bu la daanee du ko wàññi. Fils de Balla tey bu ko Diène Kaïré amoon nu mu ko sëlëñ sëlëñee rek daan ko, dañ naan baaxul, te fekk baax na. Diène Kaïré la moo dem préparé ko, te préparé lul Diène Kaïré parce que da koo xeeb si tur bi mu jógee. Te Diène Kaïré ba nekkoon ci Zarko ak Diène Kaïré bi, ça fait trois. Première jàkkaarloo leen jàkkaarloo fii lañ ko toog waxtaane. Ma ne ko Fils de Balla teel si Diène Kaïré am na doole de, mais gëmuñu woon doole ji. Mais nag Diène Kaïré nekk na mbër moo xamante ni mun na afale si gétt gi avant muy dugg si géew, mun na afale parce que fu mu tourné da ngay gis triste. Waaw, daa bari làmb deret la quoi, te deret ji daa jege.
Waaw, deret ji da koo jege. Waaw. Soriwul, nekkul kër ga, mi ngi ci stade bi.
Waaw, boo ko dóoree day gis deretam, day fayu ci, parce que day xam ne kat mu anta ma sa ginnaaw ma ngay mer, te loolu kenn du ko bëre waale. Dóor mbër war nañ lay dóor ngay encaissé. Waaw, mais tey la ñuy xam sama ngir mi moom ngay bëre waale, mais tey la ñuy xam ne mun naa fayu. Non, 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 parce que am na jour yoo xam ne du jour fayu, parce que yow da ngay lancé mu war a dal romb, nga lancé waat mu war a dal romb, nga xam ne bokkatoo si ndawal gi, encaissé ñaar jël si tawal gi, mais boo duggee bul génn te jeexul.
Guerre man doo am guerre.
Rëtë tëf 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 tëf, bu amee fi bu amee Diène Kaïré day am problème. Bu bagaaru kaw. Bu amee Diène Kaïré day am problème. Bu mënee remise du am problème, mais bu mënul remise bagaar kaw moo am problème, parce que kële da kaa sut, da kaa sut. Bu xeexam baaxee dëgg, ndaamale day am problème si bagaar kaw, ndax bagaaru kaw ndaama da koy dóor si kaw, njool ni la koy daaje. Bu ñemee dëgg moo koy gaañ.
Bu ñemee dëgg.
Bu Fils de Balla ñemee dëgg da koy gaañ. Fils de Balla bu ñemee dëgg xeex koy jeexal si combat bi, te lépp si bopp bi lay daw rara dal. Saa yu jàppee day rocc benn loxo bi, fu bopp bi ne da ko fay rokkos. Bu réseau bi yàqoo du bëre, nu doole ju toll du bëre.
Kooku mooy làmbaloog mbokk yi. Bala ñoo wàcce suñu kàddu, moom mi nga xam ne mooy Fils de Balla, moo bëre woon ak xale bi nga xamante bi ni mooy Zarko numéro 2, moo bëre woon ak ki nga xamante ne mooy Boy Sarr, moo bëre woon ak Sang, moo bëre woon ak Wës Jàmbaar, moo bëre woon ak Boy Sey numéro 2, moo bëre woon ak Gin bu Yoof, moo bëre woon ak ki nga xam ne mooy Oninga, moo bëre woon ak Mbay Guy gi, moo bëre woon ak Càll Mbeer, moo bëre woon ak Bour Sine, waaye moo bëre woon ak général bu Malika. Xale bi moo bëre woon ak Tafaleer. Waaye mbokk yi, xale bi nga xam ne mooy Fils de Balla moo bëre woon ak ki nga xam mooy général bu Malika. Mbokk yi, kii di Fils de Balla moo bëree xale bi mooy Gora Sock, waaye moom mujj bëre ki nga xam ne mooy Lac Rose. Mbokk yi, xale bi muy bëreel doomu mbër la, bu bëree mbër la, bu bëreewul mbër la, parce que daa juddu fekk mbër licence bi ci kër gi, comme ni Makan bee nga juddoo fekk licence bi ci kër gi. Ñoom loolu moo leen boole muy Diène Diouf Kaïré. Moo bëre woon ak ki nga xam ne mooy xale ba Papalaay, moo bëre woon ak ki nga xamante bi ni mooy Caat bu Texas, moo bëre woon ak ki nga xam ne mooy Jéggi Siraat, moo bëre woon ak ki nga xamante bi ni mooy Wulli, moo bëre woon ak Youssou Ndour bu Baye Balla, waaye moo bëre woon ak Pambay numéro 2, mu jox ko première défaite am. Mu jóge ci loolu, ñu ne papa ji da koy sacrifier, jox ko ki nga xam mooy Koña, mu ne coppe tànk ba dimi felexion tuur ko wër ndomba yanu ba ca kaw dóor ci suuf. Kooku mooy Diène Diouf Kaïré. Ba mu fa jógee, Booy Bawal dafay nekk ës lool, kenn mënu koo daan, mu jàpp Booy Bawal dóor ko dóor yi metti, dal di daan ki nga xam ne mooy Booy Bawal.
Waaye malheureusement pour moom, mu ñëw ci ki nga xam mooy Boy Sey, Boy Sey daan ko. Mu defaat retour, ñu jox ko Marley 2, boobu moo ay ci luur dëgër lool, mu yenu ba ca kaw dóor ci suuf. Waaye ba mu jógee ci loolu, toog na ay yées bëréwut, ñu jox ko Modou Anta Gueye bu Thiès 4 avril 2021, mu duma Modou Anta daal di koy daan. Waaye ba mu jógee ci loolu ba tey, yaakaar naa ne kombaam neexut, làmbam neexut, parce que bëréwut, toog ay yées bëréwut ba ni mu bëree Zarko 17 décembre 2023, Zarko daal di koy daan. Kooku mooy Diène Diouf Kayre làmbaloog. Kontaan naa ci yow bu baax. Bu ko defee ñu ñëw ci Gris Bordeaux, incha Allah. Jërëjëf.